أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki askanu Kebe Kebe dans le monde, seen mbokk Babacar Kebe maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo le président ak Bassirou, sëñ Bassirou Kebe, mu joxal ñu ko képp koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo boobu di waxtaanee askanu Kebe Kebe. Tey nag ñu am ci comme invité suñu frère, suñu xarit di Serigne Dame Kebe. Mu war a ñëw ñu séq ak moom laaj ak tontu ci waxtaanee lépp loo xam ne mi ngi ajowu ci askanu Kebe Kebe. Di wax ni rek sëñ Dame, bu fekkee ni yaa ngi ci ligne bi, mun nga dugg nuyoo ñu commencé émission bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahi allahu la ilaha illa huwa al-hayyul la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a samawati wal ardi, wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Groupe bu askanu Kebe Kebe dans le monde, waa man la Baye Dame Kebe. Ku ci nekk maa ngi lay fekk fa nga toog, ma ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi yëpp rek Serigne Bassirou Kebe, président groupe bi, ak Serigne Cheikh Kebe Jeksaaw, ak Serigne Cheikh Ndiaye Kebe, ak Serigne Babacar Kebe mi nga xam ne itam moom lañ nar a jàkkaar lool pour émission bi. Ñi ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla sunu borom guddal seen fan, di ñaan Yàlla sunu borom itam may nu kattan ak man-man ban tal di ko def. Yàlla sunu borom bi mën na ko, Yàlla na nu ko Yàlla sunu borom bi. Ñi ngi siyaare ñëpp nag, di gërëm ñëpp, képp koo xam ne itam sa numéro mi ngi si biir groupe bi rek, ñi ngi lay siyaare di la jaajëfal.
Jërëjëf sëñ Dame, ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax, di la dalalaat bu baax ci groupe bi, di la wax dalalaat jàmm. Di tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Dame Kebe, lan nga ñuy wax sëñ Dame?
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëriñ Babacar, waaw buñ doon wax kan mooy Baye Dame Kebe de, Baye Dame Kebe de moom mi ngi ñu ngi koy woowee Baye Dame Kebe, mais nag sama tur bi nga xam ne moom lañ ma tuddee di sama turandoo, moom Modou Say Kebe la tudd, Modou Say Kebe bu Ngiro Kebe. Waaw moom lañ ma tuddee, mooy sama turandoo.
Jërëjëf Baye Dame ci réponse bu am solo boobu. Tey bu ñu bëggoon a xam rek Baye Dame Kebe, ndax dafa am loo xam ni dañ koy bàkkee Kebe Kebe yi, dañ naan Kebe Kebe ñoom ñaareel daara lañ leen xamee ak dula ak ndula, moom lañ leen xamee, moom lañ mag ñi daan wax. Tey bu ñu bëggoon a xam Baye Dame Kebe, ndax tey jàngom ci wàllu diine ji, ci wàllu daara ji, laxasam ak nan la demee noonu Baye Dame Kebe, ndax Kebe Kebe moom dañ leen di bàkkee rek daara moom.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa sëriñ Babacar Kebe, waaw dafa am lu bari de loo xam ne dañ koy bàkkee Kebe Kebe yi, waaye nag macha allah am na solo ba tax na Kebe Kebe yi moom macha allah Yàlla sunu borom bi dimbali nañu, defal nañu xéewal ba nga xam ne moom boo dee Kebe Kebe rek Yàlla sunu borom bi dana la dimbali ba nga xam dara ci alxuraan, da nga ci mën a jàng ba mën a cee faj say soxla. Man nag xam naa sama njàng moom taxul mu sori noonu, waaye am na lu ma ci xam nag macha allah.
Jërëjëf sëñ Dame ci réponse bu am solo boobu, macha allah. Li nga wax nu bett ñu parce que Kebe Kebe moom ñaareel ci loolu rek lañ leen xamee. Tey bu ñu bëggoon a ba xam Baye Dame Kebe ci lan lay yëngatu, ci ban domaine lay yëngatu?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw sëriñ Babacar Kebe, waaw ñu ngi lay jaajëfal itam bu baax a baax ci question bu am solo boobu. Waaw Baye Dame Kebe de moom Commerçant la, commerce rek lay def. Jotoon naa def commerce fii ci Sénégal. Bi mu demee si àll bi itam, nekk Italie, nekk na def commerce foofu, nekk na ci fabrique yi itam di liggéey. Xam naa fànn yu bari daal xaw naa fa am naa jaar naa fa daal. Waaw, fii nag ci Sénégal moom vraiment ci commerce rek lañ ma xamee nag moom, commerce jënd ak jaay daal moom xam naa mooy sama métier, macha Allah.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse bu am solo boobu, macha Allah. Baye Dame, dañuy daal di delluwaat ba tey rek ci waxtaan bi, di laaj Baye Dame Kébé ban année nga génn dem immigré, ndax jàpp nañu dégg nañ sànq nga wax ne da nga nekkoon ci àll bi. Ban dëkk nga nekkoon ak ñaata temps nga def ci digg di ci immigration? Ndax yéen moom xam naa ni il faut ñu dugg ci débat immigration, waxtaan ci tuuti, parce que am na solo trop. Dañu toll ci moment boo xam ne nii dafa doy waar ci ndaw ñi, il faut ñu waxtaan si. Tey di laaj loolu, Baye Dame.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf Serigne Babacar Kébé ci question bu am solo boobu. Am na solo ndax am na ñu bëree bëri ñoo xam ne moom buñ la gisee nga nekk si àll bi sax da nga yàgg ne yàgguloo fa. Buñ la gisee ngay dem ak ñëw itam dañuy jàpp rek ne yàgguloo fa. Waaye maa ngi demoon Italie depuis le 27 11 mois 1988 ba léegi moom wax dëgg Yàlla maa ngi dem Italie ak a ñëw nag moom le 27 11 mois 1988. Xam naa daal def naa fa 30 at moom, xam naa dina mat moom 30 at yi moom xam naa ne dina mat. Xam naa diggante 2018 bi daal laa commencé di yëngu fii ci Sénégal, di xool ba xam nag nuñ fi def ba man fee am nuñ fi doxee ba mbir mi gën a mën a saafarawu. Waaw, loolu daal moom xam naa ne def naa ko Italie, xaw naa fa am ab temps tuuti nag moom, macha Allah.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse bu am solo boobu, macha Allah. Baye Dame, ni nga diggee ku def 30 ans ci immigration, war ngaa xam dëgg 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 rek immigré ci li nga xam ne nii moom ci lay dox. Ba tax na rek il faut ñu tàbb ci waxtaan tuuti bala ñu ñëw ci waxtaanu askanu Kébé Kébé dëgg-dëgg, ndax dafay am solo ñi waxtaan ci loolu ndax ndaw ñi. Baye Dame, tey ñu seetlu ko ni ndaw ñi dañoo jël li nga xam ne mooy géej gi tuddee yoonu Barça wala Barsaq. Tey jii nga gis que ni yéen ñi nga xam ne nii yàgg ngeen immigré, ndax tey jii Italie gi nga xam ne moom lañ doon wax ba léegi, jamono ji nga xam ne yéen a ngi dem immigré ak léegi bokk na wala bokkul? Italie googu ñu doon wax ak léegi, est-ce que jar na tey gone yi di jël gaal yi di dee ci géej gi, mu doy waar loolu, yéeme loolu, nga gis image yi sa yaram day daw? Est-ce que Italie googu noonu ngeen xamoon tey ak te Italie gii est-ce que jar na ko? Même bu dooroon sax Italie gu njëkk ga sax, est-ce que jar na loolu?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Serigne Babacar Kébé, waaw, baax na, jërëjëf, macha Allah ci question bu am solo boobu ngir ndaw ñi nga xam ne itam dañoo bëgg a tukki te xam naa dañoo bëgg a dem Italie, seeti Italie nag ba xam fan mooy Italie. Ñu bëgg a seeti itam bu dee Espagne wala bu dee France wala bu dee Belgique wala bu dee Allemagne, fu mu ci mën a doon rek moom dañoo bëgg a seeti foofa. Maanaam foofa nag moom dafa nekk mbir moo xam ne day lënt ci seen xel. Maanaam dañ koy commencé ci ñun, wax dëgg Yàlla. Maanaam bi ñuy jóge fii di dem itam, ba ñuy dem xamuñu woon nag lu ñu fay fekk, waaye dañoo demoon rek ba ñu jéngoo itam ba dem, am na lu ñu fa fekk. Lañ fa fekk nag ak la nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne noonu la mbir ma demee, du demee noonu. Waaye nag maanaam du ma ne kenn nag ne Italie neexul, du ma ne kenn itam ne Europe neexul, ndax li ma am mu néew mu bari Europe laa ko amee. Waaye nag ci kaw noonu il faut mbir mi nag dañ koy teg ci yoon. Maanaam noonu nga waxee ne Barça wala Barsaq, maanaam ki nga xam ne dafa xamul Barsaq moom benn xamul Barsaq, xamul Barça. Maanaam nag bu fekkoon ne dafa xamoon Barça ba pare doo ko xam Barsaq. Barsaq moom boo ko xamee mooy dernier bi moom. Looloo tax nag ñoom ñuy tuddee Barça wala Barsaq. Waaye bu xamoon ñaar yëpp, ñi nga xam ne nag Yàlla sunu bu mu def na ñoom def nañ xam fan mooy Barça, ndax Barça mooy xam naa foo demee boo dukkee dem Espagne muy Barcelone, moom lañ tënk rek def ko Barça. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo dem ba Espagne, xam lan mooy Espagne nag, dund ca Espagne, xam lu fa nekk ci Espagne, boo leen bëggoon a dugal ci gaal yi pour ñu dem ci moom du ñu dem, ndax de saa xam nañ Barça ba pare. Waaye Barsaq nag moom benn yoon doo nga fay dem. Kon bala nga àgg nag Barça da nga dem Barsaq. Kon nag bala ngay dem di dem Barsaq nag nga toog ba mën a dem nga dem, wala nga dem ci këyit yu leer naññ moo ëpp solo nga dem Barsaq nag. Maanaam ki nga xam ne nag dafa bëgg a tukki, maanaam xamul lan mooy tukki, ndax lenn day am nag moom ci ñoom mooy xale yi, maanaam ñu bëgg a dem France, Dañuy dégg France rek waaye xamuñu France, maanaam dañ leen koy wan nii rek. Waaye boo fa demee nag ba dund fa ba xam nag, bala boo fa demee ba àgg fa sax, maanaam boo fa demee une semaine da nga naan man de lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Maanaam ñëw gi ma fi ñëw nag moom baax na, ndax dana saafara lu bari bari. Waaye nag boo ko defee ci kaw, maanaam nga dem ci maanaam yoon woo xam ne yoon wu baax la, nga xam ne da nga dem ci jàmm, àgg ci jàmm ak salaam. Boo dee dugg ci fi ngay dugg, nga xam ne Yàlla suñu borom dana la dimbali ci sag man-man ak sa kattan, da nga dem ci jàmm. Kooku moom nga dem ci loolu dara newu ci. Waaye dem barsàq wala barsa moom, wax dëgg Yàlla, man fii may waxee yow nii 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 nii, bu ma doon xale itam du ma ko digal ma Sàmba ne ma Demba. Du ma ne la nag Italie jeex na. Italie moom xëy na lee maanaam jeex na ci ñu bari, mën naa jeex ci ay catégorie, waaye du jeexagul, ndax comme dañuy dund rek te dund geet jeexagul, maanaam foofu kon des na ba léegi jeexul. Waaye nag ci kaw ñu wax la ko, jeexalal la ko, mooy ni ñuy demee moom, loolu moom mën nañ koo jeexal. Muy barsa wala barsàq moom, ku ko mën a bàyyi nga bàyyi ko moo gën, ba am yoon wala nga am visa wala nga am sa oto boo xam ne dana départ fii, nga dem ci jàmm ak salaam, nga xam ne foo taxaw police dana la contrôler ci normal, joxaat la say pièces, joxaat la say document yépp, nga teguwaat ci yoon wi ba àgg ci jàmm ak salaam. Waaye bu fekkee ne ci bateau yi nga xam ne ci la ñuy dugg ci ndox mi moom, du ma ko digal ma Sàmba ma Demba. Loolu daal ku ko mën a bàyyi moom moo gën. Barsàq wala barsa moom, la tax ngay wax barsa wala barsàq, da ngaa xamul barsa, xamoo barsàq. Ñaar yooyu yëpp nag da nga kaa dégg rek. Waaye bis boo demee ba Yàlla suñu borom def la nga dem barsa ba xam fan mooy barsa, barsàq moom boo fa demee benn yoon lay doon, ndax da ngaa jaar ci ndox mi pour dem barsa wala barsàq. Waaye boo jaaree ci ndox mi dem barsàq nag moom doo dellu si. Waaye bu la Yàlla suñu borom bi dimbalee nag ba nga àgg barsa, maanaam da nga ne kat man lii bu ma ko xamoon du ma dem barsa bay dem barsàq nag. Waaw, baax na, jërëjëf sëriñ Babacar, macha Allah.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah. Yaakaar naa ne ki nga xam ne ni moo dox dund mooy gën a xam ki nga xam ne xamagut la fa nekk, mu nekk ci moom kumpa. Waaye damay ñaaxaat ndaw ñi, di ñaaxaat ñun ñëpp ñi xam ni wërsëg fu waay man di nekk, Yàlla mën naa defal sa wërsëg. Ndax Alquran day wax ne wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha. Yàlla lu mu gimiñ gu mu xotti, Wolof Njaay ne gimiñ gu mu xotti dana si def wërsëgam. Yàkkamti nag baaxut, ata ani min Allahi wala ajilata min asheytaan. Nañu moytandiku yàkkamti, ndax yàkkamti musiba naaru laay rek lay jur. Réew mi métti na, kenn ku nekk xam na ni bëri na jafe-jafe, waaye nag ndànk-ndànk, toq-toq mooy bu yàggee rek mu ñëw incha Allah. Di ñaanal suñ ñëpp Yàlla may ñu lépp loo xam ne ni wërsëg la, Yàlla nañu ko suñu borom tabaraka wa taala defal bu ànd ak wér-gu-yaram. Baye Dame, dañuy daal di tàbbiwaat ci waxtaan wi. Tey bu ñu bëggoon a xam Baye Dame Kébé kan mooy woy juróom, lan nga ñuy wax?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sëriñ Babacar Kébé, waaw, baax na, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Waaw, sama wayjur de, sama wayjur bu góor mi ngi tudd Madou Xari Kébé, Amar Absa Kébé, Alefa Penda, Amar Fa Diop, Sayar Anta Ndiaye, Birane Diarra, Saa Kébé buubu buubu Kébé, Masabala Birama Maya Xawaare. Bu dee ci sama wàllu yaay, soxna Ayda Kébé mooy sama yaay. Waaw, ñu di ko wax Astu Kébé, ñu bari nag dañ koy wax Astu Kébé, waaye li muy gën a dégg nag mooy soxna Ayda Kébé. Ñu bari ci loolu lañ ko xamee. Boo doon wax Astu Kébé nag moom, xam naa am na ñu ko xam ci Astu Kébé, waaye ñi ko gën a xam ci ñu bëree bëri soxna Ayda Kébé la ñuy wax. Sama maam bu jigéen mi ngi tudd soxna Awa Kébé. Waaw, soxna Awa Kébé bu Ngiro Kébé moom mooy sama maam bu jigéen. Bu dee sama maam bu góor mi ngi tudd Masamba Kébé. Waaw, moom itam Ngiro Kébé la. Modou Awa Ndoy Kébé, Balla Faxuja Kébé, Mbaalo Anta Njuga Kébé, Amar Kébé, ñu gën koo xam ci Amar Paate Kébé, Saa Kébé buubu buubu Kébé, Masabala Birama Kébé, Maya Xawaare. Waa ñooy sama ñooñ daal, xam naa mooy sama wàllu wayjur daal, ci foofu la ñu soqe ko. Man nag maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Njéy Saa Touré, jàng itam dëkk bu ñuy wax Kébé Ndëtt, ci Baye Alaaji Kébé moo ma jàngal alxuraan. Waaw, ci moom laa jànge nag, macha Allah. Waaw, Baye Alaaji Kébé moom mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay, ak Baye Njaga Kébé ak Baye Moussa Kébé ak soxna Mbène Kébé ak soxna Boussa. Waaw, ñooñu daal ñoom laa xam naa ne ci famille bi, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Dame ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah. Ku la dégg rek xam ni Kébé Kébé, macha Allah, Ci wàllu way jur wu jigéen ak wu góor yëpp, macha Allah, di lu am solo. Baye Dame, tey bu ñu la bëggoon a laaj ci li nga xam ne xam nga ko ci nettali mag ñi, ndax mag ñi moom yàgg nañu am histoire yu ñuy nettali ci ñun kebe kebe yi. Tey boo amoon lenn loo ñuy nettali rek ci loo xam ne dégg nga ko ci mag ñi, waxtaanee ko ci kebe kebe yi, lan nga ñuy wax?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëriñ Babacar Kebe, waaw, baax na, jërëjëf, macha Allah, ci question bu am solo boobu. Am na solo nag, ndax li tax mu am solo, maanaam ci jamonoy mag ñi ak sunu jamono léegi, maanaam ca jamonoy mag ñi, mag ñi moom seen bëgg-bëgg lu baax rek lañ bëgg, lu baax rek. Kon lu baax ku ne moo ko war a bëgg. Bu fekkee ne jamonoy mag ñi, mag ñi moom li ñu bëgg mooy danañ jàng, danañ am xam-xam, danañ jàngale, danañ liggéey, danañ la dañu nangoo dégg ndigal, di la digal nag boole ci. Te buñ lay digal itam lu baax rek lañ lay digal. Ki nga xam ne nag dafa bëgg lu baax te bëgg a dégg ndigal, faaw muy déglu ay waajuram, faaw itam muy déglu waxi mag ñi. Ndax loolu ñuy wax naan mag mat naa bar ba cim réew, waxi mag la, waaye wax bu am solo la nag. Ndax li tax mu am solo, day am ñoo xam ne da nga ànd ak ñoom ñu doon xale, waaye mag mi dana ànd ak ñoom ñu jàpp ne mag mi moom xamul dara. Fekk na mag mi am na lu mu bare lu mu xam ba pare toog ak moom. Xale bi nag day jàpp ne moom moo ko gën a xam. Waaye nag ak i xaleem nag, am na ci xale ñoo xam ne bala ñoo def dara danañ ci waxtaan, danañ ci diisoo. Am na ci itam ci mag ñi ñoo xam ne xëy na léegi ñoom dañoo doxe noonu ca ba ñuy nekk mag ba ñuy nekk xale itam noonu lañ doxe. Waaye loolu yëpp nag boo demee ba ci kanam loolu yëpp day feeñ. Moo tax daal nga xam ne moom bu dee wàllu mag moom ak wàllu xale, xale bi nga xam ne daa dégg ndigal, xale bi nga xam ne moom li ñu ko digg rek ci loolu rek lay wéy, moom day am différence ak ki nga xam ne bokkuñu nu ñuy doxe ci wàllu ndigal. Ndigal nag daa am solo, maanaam ci déglu, dégg ndigal, di ñu di la digal ngay def, te liñ lay digal itam lii lay say waajuru digal lu baax rek, waaye kenn du la digal nag lu bon. Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah. Waxtaan wi neex na, am na solo. Baye Dame, tey dañuy dégg ci mag ñi ñuy wax ni kebe kebe yi dañoo am ay xar baax, dafa am lu ñu leen xàmmee, te ñaareel kebe kebe yi lu ci ëpp doole ay sëriñ la ñuy doon. Tey boo ñu doon wax ci xar baax yi nga xam ne dégg nga mag ñi wax ko jëmale ko ci kebe kebe yi suñu maam yi, yan nga ñu ci mën a wax?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëriñ Babacar Kebe. Waaw, baax na, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Waaw, am na solo de. Waaw, bu dee ci xar baax yi mag ñi, mag ñi ñoom daanaka bu fekkee ne ci ñun xale yi nga xam ne dañoo nekkoon na ak ñoom, vraiment am na lu bëree bëri ñoo xam ne ñi nekkoon ak ñoom, ñoom dañ cey jëlee lu bëree bëree bëri bëri ba macha Allah. Léegi wëlbateeku itam, li tax xëy na lee am na xar baax yoo xam ne am na ñu ko jëlee ci mag ñi, ndax li nga xam ne moom la leen mag ñi daan digal, daan leen ko jëfloo, ñoom ci xar baax yooyu la ñuy dox. Ndax buñ doxoon ba génn wala ñu doxoon ba daje keneen koo xam ne ñoom xamuñu ko sax, du seen mbokk, du seen dara, kooka ne ko asalaamualeykum wa rahmatullah, mu ne ko wa aleykumu salaam wa rahmatullah, maanaam ci maanaam ni mu ko nuyoo ak saafonte bi mu ko saafonte rek, maanaam moom da koy def comme boppam, moom itam mu def ko comme boppam. Loola nag lay tax muy continuer di wéy. Moom bu fekkee ne dañoo bëgg a dëkk wala dañoo bëgg a ànd bokk liggéey ba, ñoom ñooñu ñëpp ku ci ne rek la ka lislaam sant ca loola lay dox. Waaw, bu ko defee moom itam bu fekkee ne la ka lislaam sant ca loola lay dox, xam nga loola day daal di law ba day daal di feeñ ci lu bëree bëri. Moo tax sunu mag ñi moom daanaka ñun ñu daan sësoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, ñu ñuy dugal lu baax rek ñuy def loola. Moo tax lu bëree bëri day daal di feeñ ci kebe kebe yi nag moom, macha Allah, gàcce ngalaama ñoom.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah, waxtaan wi neex na, am na solo. Baye Dame, damay dégg ci mag ñi ñu ni ñun dañoo amoon suñu ñetti maam yoo xam ni ñoo meññ kebe kebe yi, ñu koy wax Maya Xawaare, Barawaari ak Maxandumbe. Est-ce que mos nga dégg yenn dégg-dégg ci mag ñooñu, ñi wax la ci histoire ci mag ñooñu ñenn, nu nga ko déggee?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëriñ Babacar Kebe, waaw, ñu ngi lay jaajëfal itam bu baax a baax ci question bi, am na solo, macha Allah.
Maanaam bu fekkoon ne dafa nekk question boo xam ne daal macha Allah, nga xam ne sunu maam Maxa Numbe, waaw, Maxa Numbe ak Maya Xawaare mi nga xam ne moom nga doon wax ak Barawaare, maanaam ñooñu suñuy maam lañ yoo xam ne maanaam signification yi nga xam ne daal mën nañ koo tënk ci ñoom, te xëy na lee ñun mosuñoo jëflante ak ñoom, mosuñoo toog itam ak sunu maam joo xam ne xëy na lee daan nañu wax ci Maya Xawaare ak Barawaare ak Maxa Ndumbe. Waaye nag danañ am loo xam ne daal xëy na mën nañ koo jàngate ci ñoom, ndax ñooñu foofa lañ cosaanoo. Niñ ciy jàngate ci ñoom daal mooy xam naa ne moom nangu nañoo liggéey, nangu nañoo jaamu Yàlla, duñu tooñ, te itam lu ñu bëgg a saafara mën nañ koo saafara, te buñ koy saafaraat dañ koy saafara ci li nga xam ne moom la leen lislaam sant ñu saafaraa ko noonu. Maye Xawaare ak Barawaare ak Maxandumbe, waaw, nun nag daa nekk booy seet ci ñooñu la ñu soqeekoo, moo taxit toujours rek day daal di feeñ ci ñun. Baax na, jërëjëf sëriñ Babacar Kébé.
Jërëjëf Baye Dame Kébé ci réponse yu am solo yooyu. Amoon nañ kontante ak mbégte bu baax a baax seqoon ak yow waxtaan wi. Di wax ne rek xam naa liñ ñi mayoon ci temps pour ñuy seq waxtu laaj tontu bi, waxtu wi daa jeex. Di la sant bu baax a baax itam te di la gërëm ci waxtaan wi, macha Allah, am na solo trop te jur na njëriñ. Di la bàyyi rek, di la yeewi, xam naa ba beneen yoon rek incha Allah. Di la bàyyi ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci panel bi ñoom itam ak seeni question, incha Allah ngeen continuer waxtaan wi. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu Cheikh Ndiaye Kébé moom itam, di nuyu Moussa Kébé, di nuyu mbokk yëpp ne ci panel bi, bàyyiwuñu kenn, ndax ku tudd ay tur da nga am ñoo bàyyi, te bu ñu sañoon ñëpp la ñuy tudd. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara bu baax a baax, di la wax ni Baye Dame, xam naa ba beneen yoon incha Allah, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Babacar Kébé, waaw, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay jaajëfal itam bu baax a baax, ñu ngi lay balwaq nag bu baax, dellu di la balaq, di ñaan Yàlla sunu borom nag vraiment guddal seen fan, macha Allah. Am na solo, xam naa lu baree bari nag yaa koy doxal. Dafa mel ne daal dañoo nekk ci oto bi, waaye yow yaa nekk ci kanam di dawal oto bi, ñun ci gannaaw rek lañ ne, maanaam yaa yor wala bi, yaay dawal, xam naa yaay freiné, yaay def lépp daal. Xam naa boo doon dawal itam di accéléré itam dañuy dem rek, waaye boo taxawee rek ñu daal di taxaw. Waaye mel na ne kon taxaw nga fi mu toll actuellement, ñu daal di koy taxawal fii ba beneen yoon rek incha Allah. Yow moom vraiment ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp nag. Sëriñ Bassirou Kébé ñu ngi lay jaajëfal, sëriñ Cheikh Ndiaye Kébé, sëriñ Cheikh Kébé Diak Saaw, ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Baye Abdou Kébé bu Thiaroye, sëriñ Mbacke Kébé, ñoom ñëpp, sëriñ Modou Kébé ñoom, Baye Amdi Kébé, ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal, sëriñ Moussa Kébé, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare. Soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci biir, xam naa comme noonu nga ko waxee, xam naa buñ limee dañuy juum, waaye soxna Kiné, soxna Ndeene, soxna Fatou, soxna Astu, soxna Ayda, ñëpp rek ñu ngi ci biir groupe bi te ñu ngi leen di siyaare. Soxna Mbacco ñoom, soxna Fati Kébé ñoom, soxna Xadik, soxna Mbaye Kébé, ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare te ñu ngi leen di jaajëfal itam bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne daal sa numéro mi ngi ci biir groupe bi, ñu ngi lay siyaare te ñu ngi leen di jaajëfal itam bu baax. Naa bu ñu sañoon itam dañuy tudd ñëpp rek, lim ñëpp rek, waaye nag moom macha Allah daal am na solo daal vraiment. Baye Moussa, Baye Serigne Cheikh Bara Diop ñoom, soxna Fati Kébé ñoom, soxna Dial Kébé, ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare. Soxna Astu Kébé, ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare te di leen jaajëfal. Xam naa loolu ñu wax rek, xam naa bu ñu sañoon itam, xam naa dañu koy guddal, waaye luñ ci mën rek. Serigne Modou Kébé bu soxna Fati Sala Kébé, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir groupe bi, ñi ngi taatan, ñi ngi déglu, waaye ku ci tudd sa tur ak ku ci tudd sa tur yëpp rek fekk nañ la fa nga toog, ñu ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Soy bu Kébé ñi ngi koy siyaare. Serigne Babacar Kébé mi nga xam ne itam moo doon def émission bi barki dem, moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci émission bi nga xam ne moom la doon def. Vraiment am nañ kontante, am nañ mbégte ci yéen, macha Allah. Képp koo xam ne daal sa numéro mi ngi ci biir groupe askanu Kébé Kébé rek, ñu ngi lay sant te ñu ngi leen di jaajëfal itam bu baax a baax. Am nañ kontante ci yéen, am nañ mbégte ci yéen, macha Allah. Yàlla na Yàlla sunu borom bi daal guddal seen fan, macha Allah. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam. Di siyaare itam soxna Fati Kébé bu Dara Jaañ, moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare Serigne Madou Gaylo, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir groupe bi, groupe bu askanu Kébé Kébé daal. Képp koo xam ne mi ngi ci biir groupe bi, xam naa li ci nekk toll na ci 254 wala 253, ñëpp rek ñu ngi lay fekk fa nga toog, ma ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa commencé woon ci benn ba ci 254 wala 255 rek, ñu ngi leen di siyaare. Bëggoon nañoo tudd ñëpp, lim ñëpp. Serigne Bassirou Kébé, jël nañ nuyoo bi yëpp rek teg ko ci sa loxo, nga nuyu waa groupe bi. Ñu ngi leen di jaajëfal itam bu baax a baax, macha Allah, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaajëfal itam Serigne Cheikh Ndiaye Kébé, Serigne Cheikh Ndiaye Kébé mi nga xam ne itam mooy sabablu ci mbir yu bëree bëree bëri bëri, ak Cheikh Kébé Jaksaaw ak Serigne Bassirou, ñoom ñëpp rek ñu nekk si biir groupe bi di sabablu doomu adama yi nga xam ne itam moom la ñu bëgg a dalal. Ñi nga xam ne itam dalal gi yëpp de defuñu ko ngir bëgg lu baax, ngir saytu, ngir orienté wu, ngir xam, ngir loo xam ne xamuñu ko ñu xam ko, ngir ñu koo xam ne xamuñu ko ñu xam ko. Loolu yëpp am na solo. Ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal Serigne Cheikh Ndiaye Kébé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Serigne Babacar Kébé mi nga xam ne itam moo jàkkaarloo woon ak man, di diisoo ak man, di waxtaan ak man, moom itam ñu ngi koy jaajëfal itam bu baax a baax. Képp koo xam ne daal sa numéro mi ngi si biir groupe askanu Kébé Kébé dans le monde rek, ñu ngi lay siyaare te di la jaajëfal bu baax a baax. Bàyyiwuñu ma Samba ne ma Demba, ñu ngi siyaare ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne dafa sant Kébé, képp koo xam ne dafa sant Cissé, képp koo xam ne dafa sant Ndiaye, képp koo xam ne dafa sant Diop, ma jaxate yi, ndax ñëpp ñi ngi ci biir. Dañ ko bañ ba dañ ko tudde léegi askanu Kébé Kébé. Kon ñëpp ñi ngi ci biir, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ndax nag vraiment askanu Kébé Kébé moo ñaan la ñu bari, boole na lu bari, lëkkale na lu bari, ndax am na ñu bëree bëri ci téléphone bi dañ ciy déggante téléphone, waaye mosuñoo gisee. Buñ rombante woon dañuy romboo rek dem seen yoon, ndax kooka xamul visage bi, xanaa photo ba rek lay gis, jàpp ne kii de mas naa ko gis, xëy na lay photo bi de ak niru ak photo ba nga xam ne moo nekk ci askanu Kébé Kébé bi. Noonu rek la ñu xamante, ndax monde bi entier ñi ngi nekk ci biir te mosuñoo gisee. Lii nag moom vraiment nañ ci jàpp suñu fukki loxo ak juróom, te li ñuy woote nag nekk ci ñun doon dëgg ci dëgg goo xam ne dëgg gu wér la. Ndax ki nga xam ne dafa wàcce jëm ci këram, bu bëggee dem àgg ba ca këram, ba ca néegam, bu wàccee yoon wi du àgg ca néeg ba, bu wàccee yoon wi rek day wëreelu ba sonn, waaye du mas a àgg. Ba tax na kon loolu ñu nga xam ne moom la ñu Yàlla sunu borom may defal fii ci kaw suuf, nga xam ne détails yi ñuy détaillé yépp détaillé nañu ko ci kaw suuf, ni nga xam ne noonu la ñuy demee fa ñu bëgg a dem rek àgg fa ci jàmm ak salaam. Yàlla sunu borom bi tegal nañu ko noonu. Noonu nga jàkkaarloog doomu aadama yi itam di wax ak moom, nga xam ne li nga jàpp xam nga fa ngay jaar, waaye fekk na la ngay wax ak la ngay def bokkuñu. Loolu yëpp Yàlla sunu borom bi détaillé nañu ko ci kaw suuf. Ba tax na détail yu bëree bëri nañ ko bàyyi waale xel. Ñi ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggulu itam bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ne moom lañ leen dugalal ci panel yi ngeen di ko déglu. Bépp kaddu boo xam ne yéen ngi koy déglu te neexu leen rek, ñi ngi leen koy jégglu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, macha Allah.